Bismillahi arrahmani irrahim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk yi, ñoo leen nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu Borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ñëpp, di ñaan sunu Borom bi azza wa jalla mu defal leen saadatu daarin te defal ñu ñëpp, di ñaan sunu Borom bi tabaraka wa taala mu jéggal ñu suñuy bakkaar te nangul ñu suñu jaamu Yàlla ci weeru tedd wi. Allahuma amin. Tayib, mbokk yi, ci silsila bi ñu tàmbale woon, tuddee ko silsila leeral, tey dañu ñëw leeral ay tomb, tomb bu am solo ci tomb yi nga xam ne tàmbale woon nañ ko, muy muxdathaatu saxaaba. Muxdathaatu saxaaba, boo ko déggee, maanaam mooy biddaa yi nga xam ne saxaabatu rasul ridwanullahi tabaraka taala alayhim ajmain, muy donga yi àndoon ak yonent bi salallahu alayhi wa sallam, ñoo ko sos, te mu nekkoon ay biddaa. Ginnaaw bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaam génn àddina bàyyi leen fi, saxaaba yi sos bidaa yooyee noonee di ci jaamu suñu Borom bi tabaraka wa taala ak di ci sakku tiyaaba ak di ci sakku ab yool, ba pare dëppoo ca te kenn inkaaru ko. Maanaam bidau saxaaba baada nabii sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ñu bëgg a leeral. Tomb boobu nag, incha Allah, du ay tomb yi gàtt lay doon. Dañuy tànn épisode bu nekk wala jotaay bu nekk ñaari saxaaba. Boo gisee ñu bëgg koo leeral mooy diggante adiyaa salafiya ak ahlu sunnati wal jamaa. Ahlu sunna jamaa dañoo wax ne bidaa bu rafet am na ci diini lislaam. Adiyaa salafiya lànk ba daal di fedd géew. Daa bokk ci masala yi nga xam ne adiyaa salafiya moo leen teqaleeg ahlu sunnati jamaa. Bokk na ci masala yi xam ne dañoo fedd géew, mooy ahlu sunna ñoom dañoo wax ne bidaa kat bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi nnaar, du bidaa yëpp, kullu googu labalul yëpp. Ñoom ñu ne déedéet, maanaam bépp bidaa ak réer la, mais nag bidaa moom du rafet ci lislaam. Bidaa moom bi mujarradi kawnihi bidaatan tuxkamu alayhi bidalala, wala bi mujarradi kawniha bidaatan tuxkamu alayha bidalala. Naam, maanaam na nekk bidaa rek, ñu ne kon ñu ne bidaa bu baaxul, sànni ko ci àll ba. Léegi bi nga xamee ni ahlu sunna moom bokk na ci liñ layoo mooy aayab alquran buy firnde ni bidaa ba fi am na ci diine, mooy laaya ju nekk suratul Hadid, te ñu yàgg koo leeral: wa jacalna fi qulubi alladina tabacuuhu rafatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtadacuuha. Borom xam bari firee ko ne day firnde ni bidaa am na ci diine, ku demee ni al Alusi ca Ruuxul Maani, ku demee ni Muhammad Tahir ibn Ashur, ku demee ni Qarafi, ku demee ni ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, Ibnul Qayyim, ku demee ni Qurtubi, ku demee ni ñeneen ak ñeneen. Ahlu sunna wëlbatiku ñëw ci sunna Yonent bi salaam, indi ay ahadis yu dul jeex: xadisu Jarir ibn Abdillahi al-Bajali, xadisu Xudayfa, xadisu Abi Hurayra, xadisu Abdillahi Mas'ud, xadisu Awf ibn Malik, Amr ibn Awf, xadisu diw. Maanaam indi ay ahadis yu baree bare yoo xam ne day firnde ni bi am ci diine. Ñu lànk, ñu indi leen waxi ahli sunna, tàmbalee ko ci imaamu Shafii, jaar ci ñoom Ibn Xajar, ñoom Nawawi, ñoom Ibn Mulaqin rahimahullah anhu, ñoom Xataabi, ñoom Bayhaqi, ñoom Ibn Asakir, ñoom Qaadi Iyad, wàcc borom lislaam yi. Ñii yëpp, ñetti référence yi yëpp, muy alquran ak sunna ak ijmaau ahli sunna, nga xam ne sax am na ci borom yoo xam ne dañuy toxal ijmaa ci buntu boobu. Ku demee ne Dimyaati ca I'aanatu Taalibin daa toxal ijmaa bi, ku demee ne Abi Shamat al-Maqdisi Abdurahman ibn Ismail ci téeréem bi tudd Albaa'is ala inkaar bida'i wal xawaadis daa toxal ijmaa bi, ku demee ne Ibn Hajar al-Haytami rahimahullahu azza wa jalla ci téeréem bi tudd al-Minhaaj al-Qayyim daa toxal ijmaa bi. Ñu dëppoo ji ne bidaa bi am na ci diine, ñu lànk. Léegi nag faaw ñu ubbi benn kiiw munaqasha, mooy saxaaba yi dafa bëri ay mbir yoo xam ne ginnaaw Yonent bi alayhi salaam dañ koo sos te mu nekk ay biddaa yu rafet. Waxuma ya nga xam ne daa xaw seen diggante te ajuwul ci diine, te mu nekkoon ay masail ijtihaadi yoo xam ne la ca xew xew na ca. Yàlla na suñu Borom mi azza wa jalla gërëm leen, tàbbal leen aljanna ñoom ñëpp, taas ñu seen barke. Lu tax yooyu waxu taxu ñuy wax, maanaam li tax ñuy wax mooy mbir yi nga xam ne saxaaba yi dañ koo sos, daan ko jaamoo suñu Borom mi azza wa jalla, te mu nekkoon ay biddaa yu rafet te Yonent bi salaam mosu ko jàngale, te saxaaba yi ñoo ko sos, te ñi ko sos sax génn na alxulafa ar-rashidun. Loolu lañu bëgg a leer. Léegi nag yooyu dañuy def chaque jotaay bu nekk dañ ciy indi ñaar, dañuy tànn ñaari saxaaba, indi ci ñaar, def ci ab jàngat, def ci commentaire, teg ci ay laaj. Loolu lañ koy def. Tey ñaari saxaaba yi ñu tànn mooy ñaari saxaaba yu tedd te màgg lool, ñaari kilifa, ñaari ndanjaama. Ñaar ñooñu mooy ñan? Ki ci njëkk mooy Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu tabaraka wa taala anhu wa ardah, waaw, amirul muminin wa xalifatul muslimin. Ku ñaareel ki mooy Sayyidina Uthman ibnu Affan radiyallahu anhu wa ardah, alxalifatu rachid. Ñaari saxaaba yi daa nekk kenn Ñu bari ci ñi ñu bari réere wuñ leen, ndax dañ leen xam, ndax dañoo marqué histoire l'islam. Seydina Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu wa arda ak Seydina Muawiya ibn Abi Sufyan, ñaar ñi ay saxaaba lañu woon yu tedd. Seydina Usmaan moom la Yonent bi salaam waxoon ne malaaka yi dañ ko rus, te daa bokkoon ci alxulafaa rachidun gi nga xam ne asa waxoon na ne aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidin. Kon kooku ku ñu xam la, kon kooku du saxaaba bu ndaw, du saxaaba yi bu réere diine. Seydina Muawiya moom la Yonent bi salaam ñaanaloon ne allahumma ij'alhu haadiyan mahdiyan, allahumma ij'alhu haadiyan mahdiyan, wa kama qaala sallallahu alayhi wa sallam wahdi bihi. Seydina Muawiya moo bokkoon ci ñi daan bindal Yonent bi alayhi salaam. Ñaari saxaaba yi dañoo sos ginnaaw yi asalam bind ay mbir yoo xam ne asalam mosu ko jàngale, te mu nekk ak jaamu Yàlla ñu ci daan jaamu suñu Borom azza wa jalla. Nañ njëkk ci Seydina Muawiya. Seydina Muawiya li ñu njëkkee mooy bala ñu ñëw ci moom, pour ñu xam lim sos, dañuy njëkk ñëw ci ay xadis. Bu ñu demee ci Saxiihu Muslim, xadis am na xadis bi may wax mi Saxiihu Muslim, muy xadisu Jaabir ibn Samura. Muslim ratal na ko, Nasaa'i ratal na ko, Ahmad ratal na ko, Ibn Abi Shayba ratal na ko, Abdurazaq ratal na ko, Ibn Abi Shayba ratal na ko ci musannafam. Waaye maa ngi jàng sanad bi nga xam ne moom la Ibn Abi Shayba ratal. Ibn Abi Shayba dafa wax ne xaddathana Abda an Abdilmalik an Ata an Jabir qaala shahidtu nabiya sallallahu alayhi wa sallam salla al-iidayni bi gayri adaanin wala iqaama. Jaabir ibn Samura nee na fekke naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu jullee jullik iid, Korite ak Tabaski, lu dul benn du ñaar, waaye Yonent bi alayhi salaam musu caa nodd, musu caa liqaam. Kon Yonent bi alayhi salaam nodd ak liqaam gi nga xam ne jullik iid Yonent bi alayhi salaam musu ko dafa koo bàyyi. Ku ne xam ne nodd ak jaamu Yàlla la, liqaam jaamu Yàlla la. Yonent bi alayhi salaam mënoon na koo def ci jullik iid, muy julli Tabaski ak Korite, defu ko. Amul benn maanaa bu ko tee def, mais Yonent bi alayhi salaam musu koo def. Tegal foofu sa baaraam, nga ñëw ci xadis bi nga xam ne mooy xadis Ibn Abbas ba tey, xadisu Jaabir ak xadis Ibn Abbas radiyallahu anhu. Xadis Ibn Abbas bi mi ngi ci Musannaf Ibn Abi Shayba. Ibn Abi Shayba ratal na ko ñaari yoon. Xaddathana Waki an Sufyan an Abdirahman Ibn Abbas wax ni salla bihim yowma al-iid inda daari Kuthayr ibn Sult fa salla qabla al-xutbati wa lam yadhkur adhanan wala iqama. Abdullah Ibn Abbas radiyallahu tabaraka taala anhu wa arda nee na Yonent bi alayhi salaam julli na iid te noddu te liqaamu ko. Jaabir ibn Samura nee na Yonent bi alayhi salaam julli iid ak maanaam julli iid yi def yëpp mus caa nodd, mus caa liqaam, maanaam mus caa nodd, mus caa liqaam. Ba loolu moom moo tax kenn ci mag ñu baax ne ku ñu wax Makxuul dara wax ne laysa fi l-iidayni adaanun wala iqaama. Waaw, Muxiira ibn Shu'ba tamit askan la Yonent bi alayhi salaam musta nodd ci liqaam, mus caa nodd. Léegi nag ak jaamu Yàlla ngi nii, muy nodd ak liqaam nekk lu baax. Yonent bi alayhi salaam mënoon koo def ci julli ci iid, def ko. Yu asalaam xam nga kon bàyyi na ko, def ko. Yonent bi alayhi salaam bi mu asalaam génne àdduna, Usmaan jàll def ko, Omar jàll def ko, Abubakar jàll, Ali jàll. Bi ñëwee ba jamono yi Seydina Muawiya ibn Sufyaan, Muawiya moo njëkk ko sos noddu ak liqaam ci biir julli iid, moom moo ko sos, mu nekk bidaa. Loola la mooy firnde ji. Bu ngeen demee ci Musannaf Abdurazaq, numéro xadis bi ngi tolloog 5712, al mujallad rabi, page 204, numéro bi dafa tolloog 5712. Ibn Abi Shayba rotal na ko foofu lu bëree bëri, rotal na ko foofu ci numéro 3700 wala 37145. Waaye man maa ngi jàng sanad bi ci gën a wér. Ba àggee ci xadis numéro 5712, Ibn Abi Shayba daa wax ne xaddasana Wakiicu an Hisham an Qatada an Ibn Musayyab qaala awalu man axdasa al adana fi l-iidi Muawiya. Saïd al Musayyab nee na ki njëkk ko sos noddu ci jullik iid, muy jullik Korite ak Tabaski, mooy Seydina Muawiya ibn Abi Sufyaan. Seydina Muawiya ibn Sufyaan moo njëkk ko sos jullik iid, noddu ak liqaam ci jullik iid. Xam nga am na yenn affaire yow sax ci ne maanaam mu kii moo ko am nañu ne Ziyaad, am ñu ne Ziyaad, waaye affaire yooyu dëgërut, wérul. Mooy sanad bi jaar bu ñu wax ne Ziyaad moo ko njëkk a sos. Sanad bi gën a wér ci bunt bii, Muawiya ibn Sufyaan moo njëkk a sos noddu ak liqaam ci julli Korite ak julli Tabaski. Tey léegi fii liñ ci bëgg commentaire, liñ ci bëgg commentaire bala ñu ñëw ci ñaareelu saxaab bi mooy ku ne xam ne nodd ak jaamu Yàlla la, liqaam jaamu Yàlla la.
Yonent bi alayhi salaam mënoon na ko def te defu ko, amul benn maani bu ko tere. Seydina Abubakar defu ko, Omar defu ko, Usmaan defu ko, Ali defu ko. Ñu ñëw ba jamono Muawiya, Muawiya ñoo sos noddu ak liqaam ci biir julli iid. Léegi nag ay question fii benn dañ fi dégg, li ñu fi mën a jàngatee mooy Seydina Muawiya ci saxaaba yi la bokkoon, te saxaaba yi ñoo gën a dégg diine, ñoo gën a dégg wax Yonent bi alayhi salaam. Bañ na ba sax ba adiyaa salaf yi dañ naan la alquran ak sunna bi fahmi salafil umma. Léegi foofu laaj bi mooy Muawiya ndax déggoon na xadiisu kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar, ndax déggoon na ko? Laaj ab laaj, ndax lii salaam daal wax kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa réer la, ndax Muawiya déggoon na ko? Déggoon na ko. Laa shakka xanaa ma waaw, xanaa jiba ma wax ne ma Muawiya déggul xadis boobu. En tant que saxaaba, yow nga dégg xadis bi, nga gën a dégg Muawiya xadis, laa shakka ne dégg na ko. Boo nee waaw, ma tabax ci beneen laaj. Boo nee déedéet, ma problème day daal di am. Day mel ni yow yaa gën a dégg Muawiya xadisu kullu bidaatin dalaala, yaa gën a dégg Muawiya. Léegi Muawiya bu fekkee waaw, bu nan lay déggee ne kullu bidaatin dalaala, kullu bidaatin dalaala bi yëpp bidaa réer la? Muawiya xam loolu ba pare, dégg nga, Seydina Muawiya xam loolu ba pare di sos, loolu mën a nekkee. Kon loolu dalay firnde ne kon Seydina Muawiya nam déggee woon xadisu kullu bidaa dalaala mooy du bidaa yëpp, du bidaa yëpp, maanaam bidaa yu ñaaw yi, bidaa yi nga xam ne daa ñëw daal di finqaloog sharia, nga xam ne bidaa bu ñaaw moo taxoon muy wax, comme ni ko borom xam lislaam di wax di ferem fàcce. Tey kon loolu mooy firndeel ni kon saxaaba yi ci jëmmam bokk na ci seenu déggin mooy bidaa bu rafet lu am la ci lislaam. Moo taxoon ñuy daan jekk di sos loo xam ne yu asalaam jàngalewu ko, buy asalaam faatu ñu sos ko ginnaawam di ko jaamoo suñu borom. Ku ne xam ne li Muawiya jaam Yàlla ci jublu, te yu asalaam jàngalewu ko fenn, Muawiya moo ko sos te di ab saxaaba. Te asar yi mat, asar yi ni boo ko doon topp mat na 60 asar. Dana yëpp danañ ñëw benn par benn, dañuy def jotaay bu nekk ñu tànn ñaar. Léegi Muawiya ngo, wala bu fekkee da ngaa bëgg wax ne bépp bidaa réer la te bépp bidaa rek sawar la jëmee borom, subhanallah, tàmbalil ci Seydina Muawiya, ndax Seydina Muawiya sos na ak noddu ci biir julli ci iid ginnaaw bi nga xam ne aslam faatu na. Fan nga koy classé? Loolu leer na. Kon loolu mooy ñu jox lay moo loolu mooy firndeel ni mbooleem ñiy sos bidaa bu rafet wala mbooleem ñi gën bi rafet am na ci diine ci borom xam-xam yi, saxaaba yi la ñuy roy, ndax saxaaba yi ñoo ñu jàngal ci ne bidaa bu rafet lu am la ci diine, mënees naa sos ci diine ji loo xam ne juyewut ak sharia, boo ko amalee dalil di ci sàkku tiyaaba, na nekk wasila, na nekk lu mu mën di doon. Loolu mooy benn ci yi nga xam ne saxaaba yi sos nañ ko. Ñu jaar ci ñaareel bi. Ñaareel bi mooy Seydina Usmaan ibn Affan radiallahu anhu wa arda. Seydina Usmaan moom it ginnaaw bi nga xam ne Yonent bi alayhi salaam dëddu na wuy ji borom azza wa jal, Seydina Abubakar faatu, Seydina Omar génn àddina, mu nekk xalifa, sos na ak bidaa boo xam ne bidaa bu rafet la, doon ko jaamoo suñu borom mi azza wa jal, te Yonent asalaam mos koo jàngale. Loolu mooy nodd gi nga xam ne moom la sos. Asar boobu mi ngi ci asar, mi ngi ci téere yi bari, mi ngi ci Tirmidi. Tirmidi rotal na ko ci numéro 517. Tirmidi rotal na ko, Ahmad rotal na ko, Shafii rotal na ko ci musnadam, Ibn Abi Shayba rotal na ko ci musannafam, Ahmad rotal na ko, Al-Imam Buxaari rotal na ko, Abi Daawud rotal na ko, Nasaa'i rotal na ko, Ibn Maaja rotal na ko, Ibn Hibbaan rotal na ko, Tabaraani rotal na ko ci Al-Mu'jam al-Kabir, Bayhaqi rotal na ko ci As-Sunan al-Kubra, Al-Imam Buxaari rotal na ko ci Sharh Sunna, Ibn Xuzayma rotal na ko ci Saxiixam. Li ko rotal bari na lool, muy asar bu siiw, waaye maa ngi sukkandiku ci lafdu Tirmidi. Tirmidi da koo rotal wax ne ci sanad boo xam ne dañ koo rotal wax ne: حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا حماد بن خالد عن ابن أبي الذئب عن الزهري عن سائب بن يزيد قال: كان الأذان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر إذا خرج الإمام وإذا أقيمت الصلاة، فلما كان عثمان زاد النداء الثالث على الزوراء. Nee na, maanaam nee na Yonent bi alayhi salaam ci jamonoom niñ daan wee mooy benn noddu moo amoon, dañuy noddu bu imaam jibe daal ñu daan taxawal julli. Maanaam benn nodd lañ daan noddu bu imam mooy bu imam génnee ñu noddu. Nodd gi ñu noddu mooy jullik ajjuma, nodd gi ñu noddu bu imam jullee ñu julli. Jamono Yonent asalaam lii moo amoon. Bi fi asalaam jugee ba jamono Abubakar nii la doon demee, bi fi Abubakar jotee ba jamono Umar nii la doon demee. Waaye ba ñëwee ba jamono Seydina Usmaan Affan, Mu ne fa lamma kaana Uthmaanu zaada nidaa athalith. Ci jamono Uthman, Uthman moo dolli ñetteelu nodd gi. Maanaam Uthman moo dolli zaada nidaa athalith ala Zawra. Azawra bërëb la woon bu nekkoon ci Madina, ci wetu marché bi. Boo gis ñu tuddee ko nidaa athalith, mooy nodd gu njëkk gi nga xam ne mooy tolloog nodd gu njëkk suñu jeytee ji nga xam ne moom la Usmaan sosoon, nga xam ne da koo sos. Objectif yi taxoon mu sos ko nag mooy daa demoon ba yëfi daal di yaatu, ndax jamonoom futuxaa di gën na yaatu, nit ñi dugg ci lislaam, lislaam dugg ci gox yi fii gi daal di dem ba gën a yaatu, yi fi daal di dem ba gën a am doole. Maanaam Seydina Ousmane moom lu ci mën di am moom mooy sos nodd ak jaam Yàlla ba. Seydina Ousmane ibn Affan nodd gii mu sos ci biir jullik ajjuma, donte moom objectif bi mu ci jublu woon mooy sos ak nodd ngir nodd gu njëkk gi mu fëskee ne woo nit ñi, yëgal nit ñi, bu nit ñi dajee ñi nodd nodd ga nga xam ne moom fi asam daan nodd. Maanaam sos gi mu sos bidaa am na sabab, am na illa, waaye ñun illa jooju lu mu mën di doon loolu yitteel li ñuy teel rek mooy sos na bidaa, sos na bidaa boo xam ni loo ak jaamu Yàlla la goo xam yonent alayhi salaam mosu ko jàngale. Maanaam adiya salafiyya nañ la indil texte bu asalaam du jàngalee ni bu ngeen dee ba yëf yi gën a yaatu, bu ngeen dee ba yëf yi gën a yaatu, ngeen bëgg a woote, na ngeen sos ak nodd ngir woote, indil leen ma ko, doo ko am abadan. Nodd gi Sidina Usmaan sos, Yonent bi alayhi salaam jàngalewu ko fenn, Alquran jàngalewu ko, yu asalaam jàngalewu ko, yu asalaam musta jàngale sos ak noddu sos ko ci la yonent asalaam la sharia yoonal, yow nga dolli gi sa noddu bopp ngir yu asalaam jàngalewu ko. Waaye lu tax mu sos ko, la moo tax Sidina Usmaan sos ko? Mooy daa xamoon ni bidaa bu rafet daa am ci diine, diine ji bidaa da ciy rafet, bidaa day rafet ci diine lislaam, bidaa day rafet ci diine lislaam. Ndax Sidina Usmaan daa déggutoon kullu bi dalaala, xadiisu kullu bi dalaala, ndax Sidina Usmaan déggoon na ko? Ah kay, déggoon na ko. Nan la koy déggee pare ñëw di sos loo xam yu asalaam jàngalewu ko, muy asalaam faatu mu sos ko ci ginnaaw te di ci jaamoo Yàlla? Lenn rek ngay mën a tontu, mooy daa xamoon ni du bidaa, maanaam du nit ki lu mu sos rek daa aay, du sharia nekkul ne da ngay sos dara rek mu sar koy sànni ci àll ba, déedéet. Waaye li nga sos moom na wuuteeg sharia, na nekk loo xam ne sharia daa saxal mbir, yow li nga sos ñëw di dàq loola, wala yow da ngaa sos loo xam ne day dajj lu sharia saxal, wala nga sos loo xam ne day saxalu sharia dajj. Aha, loolu lañ jublu ci kullu bidaatin dalaala. Waaye Seydina Usmaan li tax mu sos te déggoon xadis bi dalaala, te déggoon ko lool ba pare di sos, mooy da caa dégge woon ne nit ki bu sosee loo xam ne amal na ko dalil, am na illa joo xam ne permettre na ko loolu, tam amal ko dalil te jiwta sharia, mën ngaa sos ci diina ji bidaa bu rafet di ko jaamoo suñu borom bi azza wa jal. Loolu mooy nekk layu borom xam-xam lislaam yi nga xam ne dañoo wax ne diina ji bidaa bu rafet am na ci diina lislaam. Ñi gëm bidaa bu rafet yépp yépp saxaaba yi la ñuy roy, saxaaba yi ñooy seeni salaf, ñoo leen jiitu ca wax jooji, ñoo leen jiitu ca loola. Kon ñaari saxaaba yi mooy Sayyidina Muawiya Abi Sufyan, ñaareel mooy Sayyidina Usmaan ibn Affan, ñaar ñëpp nekk bokk nekk ay saxaaba, bokk ci Banu Umayya, bokk ci saxaaba yi gën a tedd radiyallahu anhuma. Sos nañ ay bidaa di ko jaamoo suñu borom bi tabaraka wa taala gina aslam faatoo. Loolu mooy firnde ne kon saxaaba yi daan nañ sos ay bidaa di ko jaamoo suñu borom bi azza wa jalla, waaye nag ay bidaa yu rafet la daan doon. Moo tax loolu kenn loolu moo tax loolu ba pare dañ ci daan dëppoo. Saxaaba yi bu kenn masaan sos bidaa bu rafet dañ ciy dëppoo, ndax lee Muawiya sos ñam jamono ci ay saxaaba amul kenn ku ko inkaar. Loolu la ñuy tuddee al ijmaau sukuti inda al usuliyin. Wa kadalika li Usmaan sax amul kenn ku ko inkaar. Moo tax borom xam ahlu sunna jamaa bu ñuy saxal bidaa bu rafet ñu si bëree bëri bokk na ci la ñuy layoo mooy lii Seydina Usmaan sos, nga xam ne ak nodd la mu sos ko te muy ak jaamu Yàlla moom mu sosal ko boppam. Te it asalaam waxoon kul bi ab dalaal. Boo nee ma Seydina Usmaan daa dégg doon xadis bi, ah, problème day am. Kon yow yaa gën a dégg saxaaba yi diine, kon bay boo ñu jaamu Yàlla ci soo déggante bàyyi saxaaba yi, te loolu wal iyaasu billahi azza wa jal. Loolu mooy sunu jotaay bu njëkk. Ñaari saxaaba yooyu la ñu tànn. Deuxième jotaay bi ci silsila bii di muhdathaatu saxaaba, incha Allah dana indi yeneen ñaari saxaaba, mën naa nekkaat ñaar ñi wala kenn ki mën naa nekkaat ñi, wallahu a'lam. Wa hada alqadru kifaya, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.